Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu, tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay kenn du yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf ndeysaan.
Manager u Ama, astafurlah, manager u Modou Lo ba tey benn la ndax papaam la. Manager u ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo ba tey à Cissé, Père Ndiouga, maa ngi lay ziar.
Maa lay fay.
Di la félicité ci victoire.
Waaw, ñoo ko bokk quoi, yow tam maa la koy delloo waaw.
Tey Modou Lo ni mu bëree.
Waaw, yàgg nañu ko wax nag. Nee woon bu gaawee moom man, bu yeexee moom man. Lam nu ko wax, lam ko waxee def noonu la ko defee. Daa neex a àndal nag, daa neex a àndal parce que dafa am ngëm-ngëm, joxe cër, respecté ay coacham, respecté ay magam, respecté ay ménagère am, respecté ñëpp. Lii jomb ko te nag lépp loo xeeb rek Yàlla ngandal ko. Ama Baldé nag démérité wul ndax naa na ko daan na defaru jiwaat rek ba léegi Yàlla mën na ko may ndam.
Erreur Ama Baldé songu bi foofu lan nga ma ci mën a wax, erreur bi ba daal?
Mais Ama noonu lay bëree, deful erreur parce que Ama noonu la def bàkk fii. Waxoon naa leen li ñu ko tàngal bu mu ci wàññi virgule na fexe ba def ko, doo ko waxoon ah dafa naa def na ko de waaw, kon noonu la.
Ah Cissé, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay Fat.
Di la félicité ci victoire.
Merci, alhamdulilah.
Tey Modou ni mu ñëwee, gis nañ ba mu tuusee ñëpp dañ na Modou dafa réer, ñu gis gars yëpp commencé tiit ak ni mu ñëwee Modou takkul dara, ñëw tey indi ak yaramu neen.
Su ngeen ma dégloo, ne woon naa leen Modou Lo du ñëw làmb ja, xarañ ñëwul làmb ja, roi des arènes mooy ñëw làmb ja, mais dégguñu ma woon. Ne woon naa leen bokkuñu école, barki Seydina Muhammad. Suwe woom la woon, suwe woom la woon. Su ma jëlee roi des arènes damay bëre ñii ñu ñooy ay moromam. Dañ ne woon bu gaawee du baax ci Modou, defe naa gaaw na, mu gaaw mu yéex. Billaahi buñ ko soufflé waatoon day gën a bon, da koo man.
Da koo man.
Ne woon naa leen nañ ma yóbbu vaar, barke alxuraan moo leen man. Ñu gërëm Birame Ndiaye bu baax, keroog ba mu fa demee daf ma ne ñii daanaguñu Modou. Billaahi wallaahi, jërë ngeen jëf.
Modou Lo mi ngi nii, kii mooy taawu ñoom Modou Lo, mag la ci Modou Lo, seet si woon naa ko mu am lu mu ma waxoon. Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Modou Lo Ama Baldé enfin.
Mu ne?
Modou Lo Ama Baldé enfin.
Bettu ma nag, niveau yi duñu benn quoi. Non, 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 coow lee bari rek ak ni làmb ji toll, mais bëre ba tolluwul foofu, niveau yi tolloowuñu. Lii moom bettu ma. Am Ama niveau bi mu toll ak niveau bi Modou Bo toll, ce n'est pas pareil.
Li tax nga wax loolu?
Du ñu benn. Non, mais xam nga Modou moo ko dàq bëre, moo ko dàq xeex, moo ko gën a mën bis. Loolu ku la ko rawee ci làmb te ëppoo ko doole, ah mais nii rek lay demee rek.
Ñu gis Modou Lo tey dafa ñëw takkul dara, mu tuus, ñu ne Modou dafa réer ci tuus mi, te loolu lan la dal boobu?
Dafa réer. Ah man la gisuma réer boobu ñuy wax. Ah moom nee na daal du takk, takkul te gis nga daan na. Affaire bi ci xel la rek, psychologie la quoi. Waaw, takk moom du takk na ba doyal te daa daanu.
Kon dafa mel ni Modou Lo tey dafa am beneen image.
Am na leneen lu mu génne.
Beneen image bu mu génnewaat ci làmb di làmb nekkatul ay affaire sëriñ.
Waaw.
Mais affaire li nga xamante ni moom mooy expérience ak li nga xamante ni mooy entraîné.
Affaire kii yooyu moom ci xel la rek, mais mbër boo entraîné mën a bëri, am doole, am récupération bu baax, amul koo mënta dal. Modou yéen fii làmb ji ku ne xam ne Modou ak Ama, xam nga làmb ji léegi dafa yàqu ba nga xam kenn mënul jàngat. Boo waxee lii ñëlee wax la leneen, waa Kambale moo tax, mais ñu bari ñemewuñu wax li nga xam ne moo am. Boo doo dégg mu ñu ne kii diw mooy favori, loolu yëpp xaw a ragal kaay la quoi. Mais xam ne Modou du moromu Ama, loolu ñoom waa Pikine sax xam nañ ko.
Ndeysaan Modou Lo, Modou Lo mi ngi noonu, le roi mi ngi noonu, Modou Lo mi ngi noonu.
Mi ngi ci kii Père Djibi.
Modou Lo daa am loo ma waxoon.
Xarañ kese.
Daa am loo ma waxoon.
Mbir yi du ay galaaj, Yàlla la.
Fi la waree rawee fi.
Modou Lo Ama Baldé tey nan nga gisee seen bëre?
Waaw, li ma ko gisee mooy Modou dafa gën a pare rek, chaque jour ñu wax ko gars yi ñu gëm.
Mais nan ngeen tuddee pare yéen?
Si entraînement, lamb entraînement la. Billaahi ñaan dëgg la nag, mais lamb entraînement la, pare ba pare. Parce que ñaan bi nga wuti mun na ñëw, mun na bañ a ñëw. Waaw, moo tax mbër pare moo gën a wóor quoi, entraîné.
Modou dafa indiwaat beneen leneen ci làmb. Takkul, entraîné na, Ñëw na bëre daan. Loolu mu nekk leçon ci yéen xale yi nga xam te ni yéen a ngi soog a doon, ndax gis nañu da ngeen a bëgg gàllaaj par rapport tey ak Modou Lo, exemple tey bi mu wane.
Gën nañoo yokk gëm-gëm, wan ñu ne lamb entraînement la. Waaw, tey ku amul leçon fi dootoo am leçon si lamb. Waaw, parce que war na àdduna ñëpp, parce que am na ñu ànd ak moom ak ñu ñoo xamante ne dañoo découragé si kaw leen moo leen jàppoon, gis ñu bëri bi tax ay gàllaaj. Waaw, mu won ñëpp ne lamb du foofu. Waaw.
Ñu gis ci Modou tey dafa ñëw resté serein. Gis nañu ruube nañ ko ba sonn, mais yàqul combat bi. Heure bu ñu waxee ngeen ne Ama parewul, Ama parewul boobu fan ngeen ko tegoon?
Mais Modou Lo maanaam moo gën a pare, pas Ama parewul de, Modou moo gën a pare.
Lan ngeen tuddee pare pare?
Mooy koo xamante ne entraînement chaque jour. Waaw, pare mooy maanaam tey jii koo xamante ne bu la dara gungewul sax, yow gëm nga ne da ngay daan, parce que sa lamb balaa gëm-gëm gëm bu si njëkk mooy entraînement moo gën a wóor. Te Modou chaque jour entraîné. Waaw, mais Modou bi doon takk galaaj, di takk galaaj, di takk galaaj, dem ba jéggi taxatul galaaj, Modou du dof. Waaw, daa dem ba xam ne lamb entraînement rey sa bopp la. Waaw.
Conservé waat na li nga xamante ne moom mooy titre roi des arènes, amaat combat le premier janvier ak ki nga xamante ni moom mooy ba tey Boy Niang.
Day daan Boy Niang, après mu teg ko parcelle, ñu tourné ko ñun suñu biir. Incha Allah si kàttanu Yàlla.
Gora Sock.
Maa ngi dellu ziar.
Ndeysaan, neen da koy félicité. Gora, Tey nan ngeen indee Modou ëmb ko?
maa ngi dellu ziar. Indi ko comme ni ñu indee suñ bopp ak ni ñu indee Franc ak ni ñu indee Talfa. Modou, Ama Baldé champion la, Modou Lo champion, mais Ama Baldé nag bu dul dara Modou Lo ko mën.
Fan nga jàpp, fan nga jàpp?
Nekk comme ni gars ah moo ko dàq bëre, moo ko doole. Ama nag moo gën a diis, mais bi mu ko roof, bu mu ko roofee xam ne moo ko doole.
Mais tey Ama ban erreur la def ci combat bi? Ndax gis nañ ni ba mu jàppee benn instant, nan la def ba Modou wër ko ndomba?
Ah.
Ama nan la def ba Modou?
Deful erreur. Modou Lo ko muyul temps dara ci biir bëre bi. Dañoo jaan Modou Lo dóor ko naax, sukk jóg dóor ko naax, muy jóg mu weñ ko. Modou Lo moo ko muyul temps dara, mais Ama deful erreur. Waaw, te Modou Lo moo gën a suuful, mu rëppee mu da koy fay bàyyi. Waaw.
Tey nan nga gisee lamb ji? Ah, bëri nañ ko si.
Neex na, am na sécurité nag. Boo mënoon sécurité lamb ji, man moom yàgg naa xam lamb ji mën naa toj moom. Man moom fu ma toll dama naan lamb bi mën na toj, mais lamb bi am na sécurité. Mais lamb bi, comme li may wax tout le temps rek, neex na. Ñun waa Parcelles sant nañ Yàlla. Lamb nag boo bëggee wax lamb moom da ngay ñëw Parcelles, amul fii fu ñu fiy wax.
Mais instant bi des na le premier janvier, da ngeen di
Ay ama waxuma Boy Niang, Boy Niang champion, waxaguma ci loolu. Dama ne la man lu ma egg lu ma ci wax, dama ne lamb boo ko bëggee gis da ngay dem Parcelles Franc ngi fa, Goro Sock ngi fa, Talfa ngi fa, Garga 2 ngi fa, Dame Sène, te ñëpp nga fa di daan.
la. Moo tax da ngeen dem Parcelles?
Te nag buñ dee ñëw dinañ ëmbe, doo gis benn mbër benn gox di ëmbe noonu, ndax yeneen gox yi ñi wóolante wuñ, te ñun dañoo wóolante, ñooy bokk di fanaan. Ñun démb rek ñoo bokk reer ñun ñëpp.
Noonu la fa demee.
Waaw, noonu la fa demee.
Yaa wax loolu.
Maa wax loolu.
Kontaan naa.
Waay.
Ay, nam naa la. Ci loo ne?
Modou Ama.
Waaw, Modou, gis nga Modou li mu def lii dañuy wan ñun, surtout maa man John Wally personnel, dama ciy jàpp ne lamb du pour musique, pour liggéey la. Gisoo tagut benn téere, mais lii daan mbër mi ñëwul ci stade bi. Li daan Ama Baldé ñëwul fii, te 5 ans mu ngi koy préparé di dem fu ne, ñu daan ko jël bu rëy. Tey Eumeu Sène Balla Gaye laa gisaat fii. Su ma ko waxee nag dañ naan dafa far, mais Eumeu Sène Balla Gaye laa gisaat.
Mu ñëwaat.
Dóor ba mu tëral boppam. Waaw, maa ngi sant di la gërëm rek yow.
Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu. Tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay kenn du yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan, ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Laa ilaha illallah. Ay waay, xool leen stade bi. Modou Lo ak Ama Baldé ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Xeex bi metti na, ñoom ñaar ñu ngi xeex. Oh.